Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci seen émission bu mag bi ñuy wax Kër Kàggu, ci seen chaîne bu mag bi ñuy wax Baolcom. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom, bienvenue chez vous. Tey nag seen émission Kër Kàggu am gan gu mat gan, gan goo xamante ne nii mu ngi yëngu ci activité yu bëree bëri, sport, politique, social ak lépp loo xamante ne ni développement wu dëkk bi la. Moom lañ dalal tey, bëgg a waxtaan ak moom, muy wuyoo ci turu Pape Thiafour Thiaw. Pape Thiafour, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Kàggu, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu auditeurs yi Baolcom. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu aussi waa diaspora bi. Ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu, di ñuy teewlu. Waaw, donc nuyoo bi daal maa ngi koy jox, maa ngi koy teg sa loxo nga jox jotali ko auditeurs yi.
Aja, mu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre. Di leen wax ne yéen ñi abonné gul, ngeen daw gaaw abonné, bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo di leen raw. Mais di leen commenter, di leen wax seen ay xalaat ni ngeen koy gisee ci émission yi. Aussi di leen ko partager aussi bu baax a baax pour muy gën a yaatu. Pape Thiafour Thiaw mooy kan?
Waaw, d'ailleurs émission bi, comme par exemple ni nga ko initié, mooy par exemple dama ñëw tey par exemple waxtaan ci mbirum actualité. Mu nekk lu am solo, loo xamante ni kenn ku nekk war nga cee mën a jëriñ njëriñ. Loolu moo tax solo googu mu am. Moo tax ma ñëw tey jii, par exemple yaakaar naa dinaa ci indi sama contribution. Man nag maa ngi tudd Papa Thiafour Diaw. Di enseignant. Di politique, di politique. Ci parti bi ñuy wax PASTEF. Mais enseignant la, mais aussi am na yeneen domaines yoo xamante ni maa ngi koy dox. Maa ngi ko am naa ko, am na côté sport. Maa ngi koy dox. Mais aussi ci mbirum xam-xam affaire yooyu ak am njàng, jàng naa leneen lu ay jàngale kese. Lu mel ne ci wàllu développement local. Lu mel ne ci gestion projet. Ay programme. Lu mel ne suivi évaluation dinaa ko def. Donc maa ngi dëkk Ndargu Ndaw. Ci nekk ci quartier, benn sous quartier bu nekk Kër Cheikh Ibrahima Fall.
Muy lu am solo, dégg ngeen présentation bi. Kon ki ñu dalal fii du n'importe qui, foruñu ko mel ne benn kàggu rek teg fi pour mu bëgg a waxtaan ak yéen ci actualité wala ci développement local comme ni mu ko waxee. Mais Pape Thiafour, bu ñu ñëwee ci actualité politique, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le 4 avril, suñu jour indépendance, mu ngi war a défilé fële ci nga xam ne moom moo di Thiès. Naka nga gisee geste boobu?
Waaw, geste boobu geste bu rafet la. Mais nag c'est pas la première fois mu am, parce que amoon na ci jamonoy Abdoulaye Wade. Le président de la République Abdoulaye Wade. Thiès jëloon na ko. Bi ko Thiès jëlee organiser ko, c'était en, si je me trompe pas, c'est en 2004. Donc avec le maire Idrissa Seck. Donc defoon na ko, ñu organiser woon ko foofu. Ba donc li ñu mën a wax mooy bii mooy deuxième fois bi daal. Loolu nag initiative bu baax la, parce que ça permet au développement des autres régions. Parce que loolu tam day tax ñu bàyyi xel yeneen régions yi. Parce que décentralisation boobu ñu def noonu, dina permettre ñoom autorités yi ñu mën a xalaat yeneen régions yi, mën fa def ay infrastructure, mën fa def ay tali, mën fa def ay lu nekk. Pour ñooñu ak ay boobu mën a ne après régions yooyu nag dañ ciy mën a jëriñu bu loolu passé. Mu nekk initiative bu rafet, bu am solo, boo xamante day yokk ci développement économique ak développement social bu région boobu.
Bu ñëwee ci actualité politique ba léegi, resté ci le cadre de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nañ jamono yee mu dàq ay directeurs yu bëree bëri. Ñëpp ne politique moo ko wund, parce que coow li am ci digganteem ak président Ousmane Sonko, muy son premier ministre. En tant que ku bokk parti Pastef, lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw, li ma ciy wax rek moom mooy lenn, mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom la ñu tabb mu nekk président de la République du Sénégal. Waaye ci tabb bi yëpp nag am na fu mu jaar foo xamante ni foofu la jaar ba tabb ko. Parce que xëyul rek ñu tabb ko. Mi ngi jaar ci benn parti bu ñuy wax Pastef, yàgg ci lool di ci liggéey. Pastef boobu nag moo ko porté à la magistrature. Yóbbu ko ci palais bi. Ñu mu neex ñi, mu neex nit ñi ak ñu bañ ko. Mais Pastef moo ko yor, parce que mën nga yor ab këyit waaye yoroo mbooloo, parce que mbooloo mooy fal. Donc tey jii bu loolu amee, mu dem ba ci palais ba am benn position boo xam ne jël na ko bu wuuteeg li Pastef di dox. Kon dañ ko koy nangul rek, parce que nit ku nekk, nit ñi bokkuñu. Waaye nag li ñu mën a xamal ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye élément la woon ci, élément la ci Pastef, ku dëgg la woon, ku doon liggéey la, te aussi mbokk la. Suñu sañoon nag tey jii dafay dellusiwaat ci Pastef. Loolu mooy suñu gis-gis. Mooy suñu gis-gis. Waaye directeur yi nga xam ne par exemple moom lay dàq ak ministre yi ak genre directeur yi, maanaam astafurlah, ministre, directeur yi muy dàq. Man li ma ciy wax rek mooy leen moom décret mooy xool ku ko neex mu fal ko, parce que loolu Yàlla dogal. Waaye li may digal directeur yi mooy kenn ku nekk la nga war a liggéey na nga ko liggéey. Liggéey li nga war a liggéey, am nga mission bu ñu la jox nga war koo liggéey.
Liggéey ko. Boo ko liggéey ba pare, nga toog jàpp sa njàmbur. Li ci des nag, bu fekkee ne loo xamante ni dañ ko war a wax ci biir réew mi, ñu war koo kaas wala boog Pastef war koo wax ci biir réew mi. Militants yi nga xam ne ñooy taxaw ci ñi nga xam ne ñoom yoruñu benn ndombay tànk wala yoruñu dara, ñooñu mën nañ ko kaas. May dénk rek directeur yi ak ñëpp, képp kenn koo xamante ni ci Pastef nga bokk, nga liggéey li nga war a liggéey, li la jox nga liggéey ko, parce que loolu tamit aussi day néewal doole Pastef. Parce que ni mu koy néewal doole moom mooy ñun Pastef mënuñoo taxaw tey, par exemple, gañ def ba nga Bassirou, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye gañe réew mi pare. Ñuy def yoo xamante ni, par exemple, di wax ak moom ci xiiloo mbaara goo xamante ni bu ëllëgee ñun, par exemple, politique boobu, bu ñuy rendre compte population bi, duñu am lu ñu wax. Donc nanu ñu ku nekk nekk ci li nga nekk rek, militants yi lépp mën nañu ko régler. Kon nag maa ngi dénk directeur yi ak ci lépp ku mu nekk, ñu jéem a xool ni ñuy xoolee ba liggéey li ñu leen dénk. Loolu daal la leen dénk.
Waaw, muy lu am solo. Ku ci nekk, poste bañ la jox ne la liggéeyal, nga fexe rendre li nga xamante ni moom la doon demandé à ci service yooyu nga rendre ko. Mais Pape, bu coow li continué ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi wax Pastef, ñu ngi wax coalition Diomaye, ba élection locale yi di ñëw nga xam ne yàggatul, est-ce que Pastef du am ay liste boppam, président Bassirou Diomaye Faye aussi mouvement am aussi am ay liste boppam? Est-ce que loolu du indi division bu gën a mag?
Waaw, tout est prévu nag. En politique, tout est prévu. Bu mel ne comme li am nii mooy diggante son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Seen wute mooy ci gis-gis ci politique. Waaye li ñuy war a doxalee réew mi, ñu ngi koy doxal normalement. Léegi nag li ci des moom mooy leen bu fekkee dem nañ ba élection jot, Diomaye président bi nga xam ne moom daf ne dafay dem élection, Pastef dem élection, ah boobaa ñu xool ñun ñaar kan moo ci ëpp doole. Ak tamit day permettre aussi ñu mën a confirmer verdict bi nga xam ne moom lañ joxe woon ci élection présidentielle yi. Ñu xool ba xam kan moo fi nekk. Waaye li ma wër ba wër moom mooy Pastef moom du ci morom kenn. Loolu moom leer na ma nañ.
Lu am solo. Mais bu ñëwee fii ci diwaanu Ndiarème, élection locale daf ñoo yitteel, parce que ci la ñuy gën a xamee ñun kan moo ñu yoral suñu commune, yor bi nga xam ne moom lañ bëgg ñu yor ko. Boobu ba léegi gis nañ ne terrain politique bi dafa vide. Gis nañ ne Pastef, que muy Pastef, que muy coalition bu bees bi di coalition Diomaye, kenn amu fi benn représentant boo xam ne xel mën na daj que ni kii kat war nañ ko mën a élire maire pour mu doxal dëkk bi.
Waaw, xam nga loolu du question terrain bu vide. Pour le choix du Pastef bi nga xam ne moom laa bokk, ñoom ni ñuy choisir moom mooy dañuy xaar ba un moment boo xamante bu jotee, dañuy def appel à la candidature boo xamante ne au niveau interne. Kenn ku nekk déposer sa candidature. Pastef nan lay doxee? Bu ko defee ñu def choix ci biir candidat yooyu. Ñu def choix à l'interne. Choix boobu moom mooy génn nag au niveau externe, au niveau de la commune, pour ñu mën a xam ne kii mooy candidat Pastef. Bépp message boo gis wala bépp image boo gis ñu ne la kii mooy candidat Pastef, cela veut dire que kooku dafa am bëgg-bëggu nekk candidat Pastef. Bëgg-bëggam la, te loolu am na ci droit, ambition la. Waaye nag candidat Pastef carrément, kooku ñëwagul, parce que le moment venu dina ñëw, boobaa dina am kii. Léegi nag pour terrain politique bi, ah xam nga jaan si suuf, tànk suuf, yàgg-yàgg dana daje. Tey jii mën nañ gëm ne tey jii lu mu yàgg-yàgg rek pour terrain bi, gars yi dañ ci daje. Te boobaa kenn ku nekk ki nga xam ne moo yor maire bi dana rendre compte ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw. Dinañ teg programme bu leer boo xamante ni xam ne ñoom bu ñu ñëwee kat lii leen fiy indi, lii leen fiy def, lii lañ yii solution lañ indi, lii solution lay apporter ci dëkk bi. Kon terrain bi ñëwagul.
Mais président, coow li Jurbel mooy Pastef amul profil bu mën a jiite suñu mairie bi.
Bañ a kaa.
Kan la?
Pastef de benn ci man.
Waaw, benn ci.
Waaw, benn ci man ak tamit ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci biir Pastef, ñoo xam c'est que Pastef nag ñoom dafa am benn mbir bi muy dox, mooy la simplicité et l'humilité. Ci la ñuy dox. Mais tey jii koo ci jël ku nekk am na xam-xam boo xamante ni mën naa doxal mairie bi. Mën naa doxal mairie bi, mën nañ ko gis. Tey jii par exemple, y a beaucoup de profils. Y a beaucoup de profils yu fi nekk. Du ma citer kenn parce que koo citer keneen ka mer. Mais li ma la mën a xamal daal, à commencer ci man, à commencer ci keneen ak keneen ak keneen. Ah, n'est-ce pas, koo ci jox mairie bi mën na koo gérer. Il suffit tout simplement de nga xam lan mooy problème mu mairie bi, lan mooy problème commune bi, nga apporter ay solution. Te loolu am na ci biir Pastef ay cadre yoo xamante ay nit ñoo xam am nañ xam-xam boobu, te mën nañ ko def. Te buñ leen joxee ñu doxal.
Parce que biir yi wax ba dama la dégg nga ne ku mel ni man.
Waaw.
Kon Pape Thiafour dafa pare pour bu jamono yi, le moment venu, comme ni nga ko waxee, mu postuler ne dafa bëgg a jiite maire bi. Pape Thiafour dafa bëtam dafa ko teg ci taaxu Malick Fall mi.
Waaw, Pape Thiafour nag, li ma bëgg a wax foofu mooy Pape Thiafour moom bàyyiwul dara. Bàyyiwul dara mooy lan? Mooy mënuma dëkk ci commune bi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, am fi ay lu nekk, ma am ko fi, ndomba tànk yu nekk am naa ko fi. Yàggoo ci mouvement, yàgg ci mouvement associatif yi. Yàgg ci bërëb yi, ñëpp xam ma. Ma jàng. Jàng, am samay diplôme. Teg toog na man bëgguma. Boobaa sax damay wàcc sama bopp. Damay bëgg. Su ma bëggee, mën naa am ëllëg si biir bu ñëwee na ma carrément kat yow kat sa bëgg bi mënta nekk, damay nangu ne sa bëgg boobu mënta nekk, kii leen jël, kii leen tànn. Waaye tey jii mën naa am ëllëg ma ñëw bëgg. Boo ko bëgg, boo ko waxaguma nag bëgg naa. Mais mën naa am ëllëg ma ñëw bëgg. Mais boobaa na ñëpp xam na ne sama njàng may na ma ko. Sama pas-pas may na ma ko. Sama liggéey ci parti bi may na ma ko. Sama gëm-gëm may na ma ko, te gëm naa sama bopp encore. Ginnaaw bu ma gëmee Yàlla.
Jërëjëf. Muy lu am solo, mais gis nañ ne terrain bi jamono ji, en parlant de politique, ñaari tur rek nga fiy dégg, muy Ahmed Thiola ak le maire actuel Malick Fall. À part ça, que muy parti pouvoir bi fi jógee, muy APR, kenn déggatu leen. Parce que bi fi nekk tamitam nee nañ ministre bi liggéeyu dara, yéen a koy wax seen biir sax, yéen waa Pastef. Le député là, monsieur Sène, ñëpp nee nañ Njaareem réccu nañ lu tax mu dem assemblée nationale, parce que mosuñu ko faa dégg mu plaidé Diourbel benn yoon. En tant que koo xam ne mu ngi yëngu ci politique, di bëgg développement, lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw, d'abord damay ñëw ci ministre bi. Xëy na li ñuy gisante bariwut maa ngi moom. Waaye dama koy suivre lu bare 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 bare. Ministre bi Balla Moussa, muy monsieur Balla Moussa Fofana, mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Parce que li tax ma ne mi ngi liggéey liggéey bu am solo, barki démb rek woo na as bépp maire wala bépp président conseil départemental ci Sénégal pour ñëw saytu, jàngat li nga xam ne moom la acte trois def ci pendant 2014 ba léegi. Jàngat boobu nag génne nañ ci ay problèmes yoo xamante ni, ay jafe-jafe yoo xamante ni ñoom teg nañ ko, te jafe-jafe yooyu da nga ko war a indi, dina war a indi ay saafara. Muy benn. Ministre monsieur Moussa Balla Fofana, am na li ñuy wax pôle territorial bi nga xam ne moom la ñuy wax muy huit pôles territoriaux yi nga xam ne moom la Sénégal war a teg. Pour pôle territorial moom mooy nekk bras de main bu état bi. Ci la état bi war a sukkandiku pour mën a développer Sénégal. Ministre bi mi ngi ci dox lu bëri, parce que def na ay voyage ci temps milliers de kilomètres yoo xam ne def na ko fi Sénégal. Maanaam ci wàllu ministère am boobu, wax dëgg Yàlla, li ma gis moom mooy mu ngi koy liggéey ba mu leer. Mu ngi koy liggéey liggéey bu am solo, mu ngi koy doxal doxal bu am solo, te xam naa ne leer na ma ne Ousmane Sonko kontaan na ci moom. Ndax li muy def xam na ko, borom xam-xam la. Moussa Balla Fofana xam na ko, parce que tam man iñaanu ma. Ku am xam-xam nag ci wàllu décentralisation, ku am xam-xam nag ci wàllu collectivité locale, mu nekk loolu. Bu nekkee Aliou Sène nag, mu nekk nit koo xamante ni aussi ku émotionnel la. Ku émotif la, ku bëgg dëkk bi la. Te gis na ne par exemple boo xoolee tey ji, par exemple assemblée, dafa am nu ñuy distribuer parole yi. Assemblée dafa am lu ñuy distribuer parole yi. Du question ne ku bëgg a wax da ngay wax, mais dafa am lu ñuy distribuer parole yi. Kenn du weddi ne man gis naa ñetti vidéo wala ñaari vidéo yoo xamante ni wax na ci wàllu Jurbel. Wax na ci wàllu Jurbel. Kon nag dañuy ñaan Yàlla mu dolli ko rek. Moo gën, parce que ñeneen ñi tamit aussi dañoo bëgg député yi bëri nan, 160 député la. 160 député yëpp bu mu bëggee wax, kenn ku nekk yaa ngi bëgg a wax. Kon donc de parole yi da nga koy distribuer. Te ku wax tey, bu subaa nga jox sa morom mu wax. Donc kenn ku ne am nga say affaire yoo xamante moom nga war a régler sa dëkk. Donc ñu xamee ko noonu, waa Ndar, waa Njaareem bañ a yàkkamti. Xam ne l'essentiel mooy Coumba Ndiaye mi ngi wax, Aliou Sène mi ngi wax. Donc wax rek leen mën, ñu ngi nekk ci wax jooju. Kon nag nañ leen muñal, bu ko defee ñu gën a yokk seen wax la leen digal, gën a jël seen kàddu, xamal Jurbel na Jurbel dafa feebar, Jurbel dafa sonn, ñu xamal ko waa assemblée ba, xamal ko waa Sénégal.
Waaw, mais dégg nañ coow lu rëy ci Diourbel, ñu ne le camp wu le ministre Moussa Balla Fofana ak camp wu Aliou Sène juboowuñ, kii le DG là Aliou juboowuñ, et que ñu gis ne suñ juumul ci côté wu Aliou Sène nga féete. Te c'est rare ñu gis koo xam ne témoignage yi nga def ci le ministre, ku bokk ci côté boobu di ko def. Est-ce que du indi après boo jugee ci émission bi ay coow seen biir yéen?
Waaw, le DG mooy Matar Sène.
Matar Sène, waaw, exactement, Matar Sène.
Ak ministre bi jotewuñu dara. Gis-gis politique la. Xam nga politique, boo ñëwee cib dëkk, ñëw ànd ak ñëw fekk nit muy liggéey, muy Matar Sène, ñëpp xam na ne moom moo nekk fondateur Parti bi ñuy wax Pastef. Ministre bi après mu ñëw daal di installé wu à Diourbel. Peut-être ci ñàkk a déggoo, ci ñàkk gis-gis ci wàllu politique, moo waral du ñu am jotaay pour toog di waxtaan. Ñun nag li ñuy ñaan moom mooy ak échéance yi ñu jëm si, ñoom ñaar ñu jéem a retrouver wu, toog waxtaan pour l'intérêt de Diourbel. Mais bu dul loolu, mooy xuloowuñu, defuñu dara, parce que man maa ngi ànd ak Matar Sène. Saa su ne dama ànd ak Matar Sène, mais musuma fekke Matar Sène ak ministre bi fu ñu toogee dajee benn côté. Soit kii day dem, kii bu demee kii dikk, après keneen dem, kii dikk.
Ci ñaari leader mag yoo xam ne ñoo représenté.
Donc waaw Léegi nag mu ma waaw.
Ah, saa yi loolu xel nangu ko de.
Léegi nag Non, xel nangu na ko. Xam nga xel nangu na ko.
Xel waa nag population bi nangu wuñ ko de.
Moom mooy Moom mooy xel nangu na ko. Xam nga lu tax moom mooy, c'est-à-dire que bu fekkoon ne ñoom dañoo toog sax tuddante wuñu, population bi nag taxaw na ñii kat jubóowuñu. Comprendre? Mais comme ñoom ñaar seeni daje du bari, parce que bokkuñu jëmukaay, parce que kii mën na ñëw weekend heure sangam, fekk kii mu nga Dakar di liggéey, parce que liggéey bokkuñu horaire de travail. Comme bokkuñu horaire de travail nag, daje yi mën na bañ a mën na ñàkk. Mën na bañ a bëri. Mais du càgg ne jubóowuñu. Man de musuma fekk ñoom ñaar ñu daje foo xamante ni nuyonte wuñu wala waxante wuñu. Parce que daje bi sax pour mu am jafe na, parce que li ma la wax léegi mooy ministre bi day ñëw weekend bi, fekk Matar du fi nekk. Matar ñëw weekend bi, fekk ministre bi du fi nekk. Kon ñooñu kañ la ñuy daje? Te kenn ku ne yaa ngi yor charge boo xamante ni liggéey boo xam ne yaa ngi ko yor, parce que mel ne Matar Sène moo yor affaire sociale bi, affaire yu dimbali. Te Sénégal ñëpp xam na ne Sénégal ñi dañoo sonn. Kooku nag ku ñu ko jox charge boobu, ku ñu ko jox nag, yaakaar naa jot doo ko am.
Ah grand, wax lu am solo nag ci côté bala may ñëwaat sax, di nuyu bu baax a baax grand Daouda, mu ngi bokk ci Matar Sène ak Skype Ababacar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu aussi Abba protocole le ministre Moussa Balla Fofana ak Amadou Mbaye Mara. Donc bokk ci chargé de com le ministre Moussa Balla Fofana, suma ay gars yi la ñoom ñëpp. Côté bu ci nekk am naa ci ay gars yi, mais xam naa ne jubóo gi daal, ñëpp waa mbedd mi nee nañ bis buñ jubóowul ba doon benn bloc la Malick Fall wullee woon waa APR, Malick Fall bu demee candidat dina leen wulli yéen waa Pastef ak coalition Diomaye ba ngeen nooy nepp nepp. Mais à part là de dimbali ak le directeur Matar Sène, dañ ne woon dañuy fay bourse yi. Ñu xëy a xëy ñu ne ñu wax ci télé yi yëpp ne xaalis bi disponible na, disponible na. Ba war fay war a jot, nit ñi dem fayeeku, ñu ne xaalis disponible ci poste yi. Ci bourse familiale yi. Ah, loolu lu ci Matar?
Waaw, xam nga loolu du ma ko mën a maîtriser parce que man nekkuma ci direction boobu. Ki nekk ci direction boobu rek moom moo mën a maîtriser yan problème la am foofu ba tax loolu mënta am. Mais li ñu jàpp daal mooy xam na ne mois de mars bi wala fin mars bi dinañ ko fay. Wala jàpp nañ ko. Léegi nag bu fekkee ne am na loo xamante ni am na ay juumte wala am na ay erreurs yu am ci biir, wala am na loo xamante gëstu nañ ko, gis nañ ko mu am ci biir, ñu war ko rectifier waat. Loolu ñoom ñoo ko maîtriser, ñoom ñoo ko mën a maîtriser, ñoom ñoo mën a taxaw fii wax la na ne carrément kat lii moo tax fay ñu ko. Waaye li ñu jàpp daal moom mooy bourse yi moom askan wi soxla nañ ko.
Trop.
Trop, parce que réew mi dafa metti. Xaalis amut, n'est-ce pas? Sonn nañ trop. Kon donc ñu ngi ñaan Yàlla rek le DG Matar Sène, comme ni mu ko daan defee rek ci ndimbal yi, mu ngi dimbali ñu ni ci lépp, mi ngi dimbali ñu ci wàllu santé, mi ngi dimbali ñu ci wàllu éducation, mi ngi dimbali ñu wàllu ci environnement. DG Matar Sène moom loolu mooy liggéeyam. Kon nag ki nga xam ne dimbal mooy liggéeyam, bu loolu amul rek xamal ne am na tolof tolof bu ci am, am na jumte, am na affaire bu ci am, moo tax defagu ko. Mais nañu xaar rek, dina ñëw, bu ñëwee incha Allah dina neex.
Politiquement parlant, naka gisee Diourbel?
Waaw, Diourbel li ma fi gis mooy Diourbel, ils n'ont pas de leader. Leader lañ amagul. Moo tax sax boo xoolee samay publication sax Facebook, loolu lay wax. Gis nga dañoo nekk ci 21e siècle. Siècle boo xamante ni siècle de compétitivité la. Compétitivité la. Maanaam ku gën a xarañ mooy jàll. Plus particulièrement bu ñëwee Sénégal, boo xoolee Sénégal tey jii par exemple, ñu ngi teg plan Séné, ñu ngi teg par exemple SND bi. SND bi mooy stratégie nationale de développement bi nga xam ne moom la le président Diomaye teg ak son premier ministre Ousmane Sonko. Ñu tegaat plan de redressement. Redressement foo ko dégg mooy jubanti. Kon am na lu jubu woon, ñu ko war ko jubanti, am ñu war ko jubanti. Ñu tegaat ay pôle territorial. Pôle territorial yi ñu ne huit pôles la. Ñun waa Diourbel ñu bokk ci pôle bi ñuy tuddee pôle Louga. Pôle Louga bi. Louga ak Diourbel. Pôle boobu nag su fekkee ne ñoom dañoo jël jumtukaay, pôle boobu mooy loxo état. Maanaam ci développement bi mu ngi war a jógee ci base bi dem ci état central. Maanaam développement bi day ascendant. Ascendant mooy dafa war a jógee ci base bi dem ci suuf jëm ci kaw. Comme dafa war a jógee ci base bi jëm ci kaw, Compétitivité boobu ñu laaj moom mooy il faut nga am maire bu xarañ, maire bu xam adduna nu muy doxee, maire boo xam am ay projet, maire bu am ay programme. Léegi boo ko amul nag, ci compétitivité ba, boo demee ci pôle ba, buñ tegee sa projet, ñu xam ne Diourbel bi que projet bi muy doxee, c'est pas faisable. Projet boo xam ne kenn jàng sérieux wul, projet boo xam ne doxul. Diourbel la nekk en retard par rapport à Louga. Kon nag li ñu war a def moom mooy góorgóorlu ba nga xam ne et ñun suñu Diourbel bi, commune bi wala département bi, mu war a jëm ci kaw, bokk ci département yi gën a xarañ, département yi gën a kii. Bu dee Malick Fall nag, parce que foofu tamit dinaa ci wax. Malick, dama wax ne il faut que ñu moom ñu revoir aussi sa gestion de la mairie. Parce que gestion de la mairie bi, li tax ma wax ko mooy bi audit yi amee en 2020, 2019, 2020, audit bi nga ko defoon fii ci mairie bu Diourbel. Gis nañ fi ay incohérences yoo xam ne am na ko, gis nañ fi ay manquements yoo xam ne def na ko, gis nañ fi ay lu nekk la lu mu fi def. Kon nag loolu nag li ko waral la moom mooy Malick bi muy demandé mairie bi, il n'avait pas les compétences d'être maire. Diourbel li nga ko faloon ci lan mooy dama la da nga ko bëgg, dafa jege nit ñi, dafa def nii, dafa def naa, loolu la nga ko bëggee woon. Mais tamit aussi bu ñu bëggee dem ci développement, il faut qu'on mette des gens qui ont la compétence. Des gens yoo xamante xam nañ li ñuy def lan la, xam na ni ñuy gérer maire yi, xam na ni ñuy doxalee maire yi. Moo tax ma leen Diourbel nañu góorgóorlu ba tey jii bu bés bu ñuy falaat, nañu fal koo xamante ni xam na lan mooy maire yi, xam na maire ni muy doxee, xam na lan mooy développement ak ni muy doxee. Donc loolu moom nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Donc Diourbel nag, il est malade. Loolu laa toujours maa ngi koy wax.
Diourbel il est malade. Dañuy tëj chapitre politique rek, ñëw ci actualité nationale, muy gannaaw coowal ngóor jigéen li nga xam ne nii lëmbee na dëkk bi. Chaque instant da nga dégg ñu arrestation boo xamante nii ka ñuy tudd sa loxo lay daal sa gémmiñ, ak ku nekk ñu lay tuumaal jamono yi, ku nekk ñuy wax ne ci nga ak bokkoo ci, dëkk bi jaxasoo. Naka nga gisee coow loolu?
Waa, ci nga ak bokkoo ci, ñàkk cee bokk gën a wër. Man de li ma mën a xam moom mooy damay jàpp ne man moom bokkuma ci. Waaye mënuma laa seedal ne bokkoo ci, mënuma laa seedal keneen ne bokko ci. Am naa yaakaar ne bokkoo ci, waaye du ma seede mukk ne kii bokk ci, kii bokk ci.
Ki bay jaxasoo de.
Réew mi moo jaxasoo. Léegi nag li ci am solo mooy, ba loolu amee ba pare, muy nekk loo xamante ni lu Yàlla xaraamal la, lu bépp diine xaraamal la. Li ci am solo moom mooy le premier ministre bi nga xam ne moo jël engagement, bind ab projet de loi, envoyé ko assemblée, ne leen voté la ma projet de loi bi. Muy leen képp koo xamante def nga lii nga xam ne mooy mbirum góor jigéen, lu mu bon bon da nga tëdd 10 ans, wala ba ngay def acte de contre nature. Mu jël affaire bi diisal ko. Sanction yi gën a diis. Kon nag daanaka premier ministre Ousmane Sonko jaaraama.
Mais gars yi nag criminalisé la doon xaar ñu woon yokk.
Barke démb nag Waaw, gars yi dañoo xam luy criminaliser. Xam nga criminaliser, am na lu ñu fi criminaliser woon te terewul mu ngi continuer, mu ngi wëy. Gis nga boo xoolee vol des bétail, mooy sàccum jur yi. Pourtant criminaliser nañ ko. Waaye tey jii la sàccum jur gën a bari ci réew mi. Criminaliser, cela ne veut pas dire que dañ lay rey. Parce que ñun ñi am na ñoo xam ne ñu koy déggee danaan criminaliser mooy dañ lay rey. Déedéet, am na ni ñuy jugé, kenn du la rey. Da ngay tëdd 10 ans au minimum, 10 ans ngay tëdd wala 20 ans. Léegi nag bu ñëwee tey jii par exemple ci wàllu durée d'emprisonnement bi, indi nañ 10 ans. Indi nañ 5 ans, au minimum 5 ans da nga ko tëdd, ba dem 10 ans. Ba pare dinañ la def sanction pécuniaire, maanaam da nga joxe xaalis boo xam ne ni nga ko génnee. Nit ku ñuul moom, boo bëggee mu bàyyi benn mbir rek, dugal ci xëccal loxo bi, mu dugal ci poche bi dara mu génne. Su dee joxee ci dara rek, loolu dafay tax mu gën koo motiver pour mu mën a bàyyi. Waaye criminaliser moom mën na, c'est une solution, mais criminaliser, c'est pas une solution parfaite. Parce que am na ñu fi criminaliser te loolu ba léegi jeexagu fi. Ñu gërëm le premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo déposé projet de loi bi ba nu woote ko ba barki démb rek ñu ngi promulgué projet de loi bi, le président de la République, que son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye promulgué na loi bi. Kon loi bi maintenant c'est effectif. Donc comme loi bi c'est effectif maintenant, ñu ngi wax ñi nag képp koo xamante ni ku fi nekk, koo xamante ni da ngaa def ay mbirum góor jigéen, la loi est effective, on applique la loi. Incha Allah rabbi, ñu ñaanal ñëpp rek, kenn ku nekk rek, bu Yàlla bu mu dala ci kenn. Lii mu fii Yàlla na fi yem.
Amiin.
Yàlla na fi yem ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Muy lu ama am solo, di lu ñaaw loo xam ne Sénégal yëpp jamono ji lëmbee na ko, ku ko dégg ku nekk mu naqari la. Donc aussi li ñu naan loxo dar na gémmiñ, ku ci tudd rek nga ne xaay loolu lu mën a nekke, muy lu doy waar, lu yéeme yéeme. Président Pape, maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier ci invitation bi nga ñëw Kër Kàggu, di la wax rek lan ngay tàggatu ak ban message ngay lancé waa Sénégal, rawatina jeunesse su Diourbel.
Waaw, message bi may waa lancé waa Sénégal mooy nañu jàppale le premier ministre Ousmane Sonko. Boo xoolee, woote nañ lu mat ñetti yoon. Xam nga moom dafa nekk ci démarche su rendre compte. Démarche rendre compte mënta weesu ay nit dénk la. Nga woole le 8 novembre, nga woo leen ci stade ba. Ne li ngeen ma dénkoon ci wàllu politique nii la toll. Li ngeen ma dénkoon ci wàllu gouvernement nii la toll. Fii laa yem. Li ngeen ma dénkoon ci wàllu Pastef fii la toll. Kon woote na, mu woote waat la journée des martyrs. Daal di leen waxaat li nga xam ne moo am, lim leen li ñu waxante ak moom. Woote waat, daal di def benn genre jataay boo xam ne da ko def ci wàllu internet. Kon moom li ñuy wax acte de transparence, mu ngi ci acte de transparence boobu. Xaw ma ko nekku ci acte de transparence de, waaye moom mu ngi ci acte de transparence, te li muy wax, li muy def leer na. Te loolu njëkkewu ko tey, mu ngi ko njëkke woon ca audit ba, ca mbirum xaalis ba, ca réew mi ni muy doxee. Donc loolu def na ko. Kon li may woo waa Sénégal moom mooy, surtout la jeunesse, dimbali leen le président Ousmane Sonko. Dimbali leen ko ci maanaam massification yi, dimbali leen ko ci nit ñi, dimbali leen ko ci sensibilisation bi. Nañ ko dimbali ci information bi yëpp, ñu ko dimbali. Maintenant li may wax waa Diourbel mooy, Diourbel, nous sommes dans un moment crucial, un tournant décisif. Tournant bi ñu def nii, bi ñun fi ñu nekk nii, village bi ñu nekk nii, village bu doy waar la. Village boo xamante ni du caagin da nga maa neex, du caagin da ngaa jege dëkk bi, da ngaa jege nit ñi, du caagin dara, village yu xam-xam la. Kon képp kuy dénk mairie bi, nañu ko dénk ku am xam-xam, ku am ay compétences, xam lu mairie di doxee, xam tamit lan mooy problème Diourbel ba mën a indi ay solution. Donc ñuy gërëm ñëpp nag, di gërëm tamit Baolcom ci sa tur Kàggu, di wax ne nag jërëjëf, vraiment yow mi ma may opportunité pour ma mën a exprimer wu par rapport ci situation ville kii bi Sénégal ak par rapport situation mondiale bi wala affaire yëpp. Donc maa ngi jërëjëf ñëpp, di jërëjëf tam aussi ñi nga xam auditeurs yi wala internet yi, ne leen maa ngi leen jaajëf, di leen di jégalu rek. Lu ci baax nag ci man la, lu ci bon tamit, lu ci baax nag ci kii la, ci Yàlla la. Ci Yàlla la, lu ci bon tamit ci man la. Ngay xam ngeen xam ne man damaa nekk nit ku matul rek. Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla yëpp jëm jàmm Séné Diourbel jëm ci kanam. Donc Diourbel first, nan dox jëm ci kanam, incha Allah rabbi. Maa ngi nuyu ñëpp, jaarama, jërëjëf.
Ayca, muy lu am solo, di remercier bu baax a baax le président Pape Thiafour Thiaw Diaw ci déplacement bi nga xam ne def na ko ñëw fii ci émission Kër Kàggu, ñu waxtaan ak moom ci politique, di wax ne Kër Kàggu ngi nii, tëjaluñ ko kenn, que ça soit artiste, chanteur religieux, lutteur, politicien, képp ku mu mën noonu te dëkk Njaareem, te ñu gis ne yaa ngi liggéeyal Njaareem, am nañ envie dara la suñu plateau, waxtaan ak yow ca la nga yëngu ngir le développement de Diourbel kese kese, parce que Baol comme développement wu Diourbel moo ko ñor, wone li gën a taaru ci Diourbel moom moo ko ñor. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, leen jox di dee ba beneen yoon. Président, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Baolcom. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.